يخاد له ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. لست أشك أبدا في كوني جار البديع. عجبا للكون، إن الذي من الإله عص غاب عن الكون وفي فسود. دلني الله على الله بلا تخرر وهمري تقبلا خابت خلاتي مع الحساد مسمني عس بلا كسادي وخاني الباقي به سبورا. تجارتي لديه لن تبورا. لم ينهني ما باح عني الله فضلا ولا إله إلا الله يقوده بلا انتهاء. سمني من كان لي وليصفى سمني. جاورت ربي بلسان العربي بلا نهاية وتابت قربي. نسى للإسلام عند قربتي لدى الجزائر منير تربتي. نسي للنور لساني والكتاب أسمان قدمتي لدى أهل الكتاب. تسهيل ما ثبت للمصفع أغنى يميني عن أذى ومدفع. هداني الله وصعصع اللهين.
Fekk fi Serigne Cheikh mii di ab soppeem, Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Serigne Mahmoudan nee na mu ñëw fi tey nag ngir siyaare si bis bu tedd bii di bisub Serigne Massamba Mbacké, nga xam ne képp ku dib taalibe te yaakaar Serigne Touba, ameel nga Serigne Massamba bor, ndax moonu dimbali ci xasida Serigne Touba yi ban man cee jariñu ba liñ ci bëgg lépp ci suñ digganteeg sëriñ bi nu man koo am. Loolu nag moom kon taalibe bu ne war na la buñ sàkkalee Sëriñ Massamba bis nga bàyyi lépp ñëw ci. Sëriñ bii nag di Sëriñ Cheikh Mbacké day ku baax ci lu wér, jàpp nu it ba nu xam ko. Barab bii lañ njëkk a dugg ci màggaluk Sëriñ Massamba gi ngir feddali kóllëre gi dox ci suñ diggante. Te lii ma seere ci Sëriñ Cheikh, ñim bokkal Sëriñ Touba ñëpp mën nañ koo seere, ndax kenn ku ci nekk jëflante ko na koog yow ba nga xam ne Sëriñ Touba rek a tax mu jàpp la. Loolu mooy sun tànk yi ngir feddali wërlëre wi ak ñaanal ko Yàlla ci barkeb Sëriñ Touba. Li muy yóotu lépp mu teg ci loxoom. Ñi ngi sant bu baax, di gërëm, di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay delloo ab nuyoo bu sedd, di la siyaare bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax ci sa jéego yu tedd yi, ci sa kërug bopp gii. Yow moom sëriñ bi, li may wax yaakaar naa ne sëñ bi dana, sëñ Seex mi dana ci mat seede. Murit yëpp la amal njukkal, ndax sag bëgg Sëriñ Touba, waaye sag yaatu, sag oyof ak it yéene ji nga xam ne am nga ko ci liggéeyub Sëriñ Touba bi, te boo sañoon ñëpp jariñu. Ndax boo gisee ma ne sëñ bi mën na ci seede, sëñ Seex mii fee ci kër sëñ Touba gi di masrab ba, amul benn bis ci koor gi boo xam ne da nga ko wutu, da nga ko wute te yaa fay jiitu. Te moom mii waxtu takkusaan jotee moom nga naan ko sëñ Cheikh demal ci kanam. Loolu nag xam ngoo xam ne diggante Cheikh Mamadou Lamine Bara ak Cheikh Abdou Lahad benn la ñu woon. Waaw, loolu moom dégg nañ ci say waxtaan waxtu wu nekk saa booy seere koo ci jël ci njabootu sëñ Touba gi day mel ne rek kookaay sëñ Abdou Lahad ci yow. Koo ci jël di wax ak moom doo ko xàmmee boo doon wax ci sëriñ bi. Loolu nag sëñ bi sa murid saadex la, sa bëgg Sëriñ Touba la, waaye sa yërmaande ci askan wépp la. Kon sëñ Cheikh nee na Mi ngi jaarale ab nuyoom ak ab ziyaareem ci kilifaam gu baax gi muy sëñ Cheikh mii. Mu walangaan ba egsi ci yow. Da la jot li siyaare mbooloo mi ngi fi fekk ñëpp. Ndax ay mbokk a ngi fi, ay taalibe ngi fi, ay soppe ngi fi. Kon ab nuyoom day boole nuyoo yëpp ak ziyaar yëpp, jaarale ko ci loxob sëñ Cheikh, mu teg ko ci sa loxo. Ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax ci sa tànk yi. Ndax am na mag mu baax mu daa wax ne de Sëriñ Tuubaa de fu mu jaar am ngir la, waaye fu mu wàcc nag njënd la. Tey fii Sëñ Tuubaa moo fi wàcc, ndax xàmmewuñu la ak loolu. Kon nag ñi ngi ñaan nga ñaan ci baaxuk sëriñ bi ak sëñ Massamba moomu nga tudd léegi. Ku fi teew rek aajoom faju. Barket Xaadim Moustapha. Ngeen yàgg fi lool te wér. Yàgg ci ginnaaw Cheikh Mamadul Muntaxa. Te yàgg ko liggéeyal, te liggéey bépp ànd ngërëmul sëriñ bi. Loolu rek moo doon kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
ملكت بربي مخجل الموج واليم بمدح الذي أنسى أذى الفلك كالغم. ملكت بربي مخجل الموج
Rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Ne di jiital ci nuyoo bi siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla yàggal ko fi ca kattanal ko ca wéral ko. Ne di ci teg Sëriñ Mamor Anta Sali moom Cheikh Massamba, sunu Borom kattanal ko ca wéral ko. Ne di ñaanal Cheikh Moustapha moom Sëriñ Massamba, sunu Borom dolli ay leeram fa mu nekk ci barkeb Xaadim Rasul. Ne tey jii nag ñu ñëw ci bis bu tedd, bis bu màgg, bis boo xam ni àttan na lépp, ndax lépp lu baax rek mu ngi fii ci Cheikh Massamba. Kon képp ku fi teew ku nekk, ñu ngi ñaan Yàlla sunu Borom mu tebbal la ca xéewal yooyee ba mu des. Ne di sant nag Sëriñ Cheikh Mbacke mii ñu toogal bu baax. Ne kàddu gun fi wax rek, nit toog na fii wax ko. Te moo doon ak mbaaxam ak yaatoom ak bëgg ñëpp, fonk ñëpp, jox ñëpp cërub kilifteef. Ne moo tax mu am lii mu am tey. Këram gii, képp ku sant Mbàkke wala Busa wala noo man di sant, faw nga teg sa tànk ci kër gi. Moom Yàlla da koo baaxal, moom Serigne Cheikh. Ne mu doon nit ku mën a dimbali doomu aadama. Ca mbindeef du ko xam, dëgg la. Xanaa kooko nettali ko. Ne loola nag ñun dañ koo xam ci moom, moo tax ñu koy seede ci moom. Kon Serigne Cheikh, ñu ngi lay ñaanal bu baax sa bisu maam bu tedd bii. Ne nga làq ci ngërëmi Serigne Massamba ak sa waajur bu baax wa, Serigne Moustapha moom Cheikh Massamba. Kenn ku nekk xam na fam la tegoon, dëgg la. Ca li nu xam sa diggante ak moom, loolu rek lanu mën a seede, ndax loolu la nu xamoon sa diggante ak moom. Ne moom nag Serigne Moustapha dafa nekkoon xaritu Cheikh Sidil Muxtaar, bëgg ko lool.
Jamono ju nekk ak saa su nekk.
Ba jamono ju nekk ak saa su ne.
Rawatina jullit àjjuma.
Rawatina jullit àjjuma.
Mook sëriñ bi ñoo daan dend.
Mook Cheikh Sidil Muxtaar ñoo daan dend. Ay at yu bari.
Daanaka ñëpp danañ jóg sax.
Daanaka ñëpp dinañ jóg.
Ba dem. Maanaam ñëpp danañ jóg.
Ñëpp dinañ jóg.
Ba dem.
Ba dem.
Ñoom ñaar rek ñooy des ci jumaa ji.
Ñoom ñaar rek ñooy des ci biir jumaa ji.
Ngir seen cofeel ñoom ñaar.
Ngir seen cofeel gu nu séqalante.
Sëriñ Cheikh jàpp ko ci man.
Loolu nag Sëriñ Cheikh daf koo jàpp ci sama jëmm.
Jàpp ko ci njaboot Sëriñ Bara
Jàpp ko ci njabootu Sëriñ Baara gépp. Moo waral ñun sunub teewaay.
Kon loolu kóllëre la.
Kon loolu kóllëre la.
Kon loolu dinañ ko sàmm.
Kon dinañ ko sàmm.
Fii xamuñu ko suñu kër.
Fii nag dañ koo xàmmeewut ak sunu kër.
Ndax li ñu yëg suñu kër moom
Li ñuy yëg sunu biir kër moom rek la ñuy yëg fii ci kër Sëriñ Cheikh.
Dañuy ñaanal sëñ Cheikh.
Dañuy ñaanal Sëriñ Cheikh, Yàlla kattanal ko, wéral ko ci barkeb Sëriñ Touba.
Sëñ Cheikh moom day jàmbaar lool, yoo xam ne taalibeem ak pas-pasam ak bëgg njaboot Sëñ Tuubaa ak taalibe yi moo ko may lépp. Ndax sëñ Cheikh bu nekkee ci biir njaboot Sëñ Tuubaa gi, ab taalibe lay def boppam, waaye fees del. Bu nekk ci biir taalibe def boppam ab taalibe. Kon léegi mu gañe, léegi mu gañe ñëpp. Waaw, muy bëgg lu baax, mën a doxu mbokk ci biir njaboot Sëñ Tuubaa gi. Ni ko sëñ Xaadim waxee léegi, amul frontière ci biir këri Sëñ Tuubaa yi, ndax loolu yombut, waaye ak jagle la, ndax foo dem fekk ko fa. Loolu koy def rek da ngaa amee jikkoy makaarim axlaaq, ndax nit bu amul jikkoy makaarim axlaaq, amul lu ñu mën a tuddee attawaadon, te mooy ak taalibe, mooy modeste, mënoo jaxasoo ak doomu aadama yi, ndax doomu aadama yi ku yëg sa bopp mënu leen jaxasoo ak ñoom, ku gis sa bopp mënoo jaxasoo ak ñoom. Te li ñu naan doomu aadama boppam da koo jege, waaye moom daa bàyyi loolu lépp, xam ne li yonent sansa man tawaada lillahi rafa'ullahu. Képp ku modeste modeste, wàccee sa bopp, Yàlla yëkkati la. Bari na taalibe yu bari ak sëriñ su bari ñoo xam ne tey jii maanaam yëg seen bopp googu mën na leen yàqal lu bare bare bare, na leen yàqal lu bare bare bare. Te Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee fekk na fi loolu lépp, waaye li tax ñu raw ñëpp, ñu raw mooy Sëñ Tuubaa daan dalay jox nga mën a suufeel sa bopp, mën a wàcce sa bopp, ndax xam ne ne wàcce sa bopp, suufeel sa bopp, fi la la Yàlla yëkkatee. Waaye képp ku bëgg yëkkati sa bopp, Yàlla dalay bàyyi ak sa bopp, te doomu aadama attanul boppam. Moo tax sëñ Seex loolu la ko Yàlla subhaanahu defal. Li may wax nag, li sëñ Xaadim wax le, wallaahu a'lam naqul wakiil, li may wax ñëpp mën nañ cee teg seen bët. Waaye loolu lépp li muy am am solo, tabe gi, générosité bi nekk ci moom moo rawate. Sëñ Seex bu doon koy dajale, kenn du ko ëpp xaalis, waaye lu am jox mbokk yi, lu mu am jox taalibe yi. Xasida Sëñ Tuubaa jaral na ko lu ne. Fii bi ñu fi gëjee yàggut, maa ngi mbokk yu baree bari mu invité ñu fii ci salle bi. Moom bala mu am lu ko neex mu invité mbokk yi, jox leen bernde, berndeel leen. Te bernde bokk na ci li gën a gaaw dem àjjana. Bernde di gën a gaaw dem àjjana ci la bokk. Yenn sens bis nit ñëw laaj ko ne ko xayrul islam, mu nekk itaamu temps ifsaau salaam, lan mooy yoon wi gën a gaaw dem ci àjjana? Yenn sens ne ko joxe ñam ak nuyoo. Bàyyi na julli fee, bàyyi na woor fee, bàyyi na lépp fee, waaye dana ko joxeel ñam rek tey nuyoo. Sëñ Seex ñaar yëpp moo ci mën ñëpp. Fu mu la romb moo la njëkk a nuyu, boo rek xar kanam gu belli, waaye di génn alal mi ko joxe. Kon kooku la sëñ Tuubaa waxoon ma nga ca bu baax a baax a baax. Loolu nag moo ko may boo fi ñëwee, ni ko sëñ Xaadim waxee léegi, magam yi ñi xam ne ñoo ñoom ñu bokk rang sëñ Tuubaa ak ay doomam. Ñun ñi ay doom lañ ci moom, ndax moo tax ñu koy woowee père. Bàyyi la ci ñun, maag sëñ Abdou Xudoos mi toog ak sëñ Xaadim mi toog. Waaye ay rakkam ak i ñëppam dañuy dajaloo ci kër ak mbokki taalibe yi. Kon loolu nag li tax ma koy wax ne dañoo bëgg ñu jàngat ci, ndax kenn kon li Sëñ Tuubaa def, def na ko ci yow pare. Lay tax nga am nit ñi nag mooy wàcc sa bopp, ndax nit ñi am nañ fulla goo xam ne boo nee gegg nga toog fi nga toog, ñu romb la bàyyi dem seeti ku la gën a oyof, dem seeti ku la gën a oyof, ak noo mën a mel ak loo mën a yor nag. Jëflanteeg nit ñi ci muamala bu rafet, am lutfa mooy ak maanaam ak souplesse, muruna mooy li ñuy wax souplesse. Loolu dafa am solo te wallahi li may wax ni moo nekk Sëñ Cheikh Mbacké mi wallahi. Ba pare li may wax nii, boo demee Dakar fa muy liggéeyee, parkinam fa la ñëpp yi daje. Te al ibaadu wa xidma ci la nekk, mooy liggéey jaamu Yàlla. Tàll loxoom kenn. Ba mu waree tukki, xam ne tukki daa war a xool àll bi nu mel, génn dem xool àll bi, càmbar ko, saytu ko, xool na mel, mu xam ne du dara, mu wàññeeku ñëw ci réew mi. Mu ñëwee ci réew mi wut laaj addiya. Tuubaa gi gannaaw Yàlla, bu fekkee tumuraanke amu fi, xéewal yi tasaaroo baawaan, kër goo dugg xéewal, li ci njabootu Sëñ Tuubaa gi def, sëriñ si def, kenn xamul nu toll. Léegi ñooy joxe dépense. Nee naa leen léegi taalibe yi dëgg la, dañoo toll foo xam ne nag ñun nag dañoo war a fay bor. Wax naa ko gars yi, nee naa leen koo xam ne seeni maam ñoo daan yëkk di joxe, ñu dem ba jamono mel ne ñun nag dañoo war a fay bor. Fay bor gi mooy lu ñu am nañ ko séddoog taalibe yi. Fii koo fi gis si ñoom ñii, li koy woo ci ay taalibe guddeeg bëccëg muy joxe dépense, kenn xamul nu toll.
Wallahi la loolu xam ngeen ci dara, yéen ñëpp xam ngeen ci dara. Ba tax na foofu lañ toll. Moo tax moom teel naa wane yoon wa, waaye nag waaye juróom sëñ Moussa Massamba, yàlla na ko yàlla fayal. Moo wane yoon wa. Ba tax na màggal gi loolu ja, maanaam leçon yi rek lañ ci mën a tiré.